Dal leen ak jàmm. Ndaje la bu nga xamante ni démb ñu ngi ko doon séntu. Ñu bëri sax ne mën na am mu doon ndaje goo xamante ni ndaje bu yenu maanaa lay doon diggante kilifa ak ñi muy liggéeyal. Waaye nag sujet ba ñuy waxtaane moo tax mbir mi xaw a yéeme. Dafa mujj sax doon mbirum état, mu di mbirum Karim Wade ak engagement yi ñu ne nguur gi jël na ko ci kanamu kuréel gi sàmm ak ak yelleefu doomu aadama yi ne ca mbootaayu xeet ya. L'Observateur ne ndaje googu ñu nasoon niki démb, dàqati nañu ko ba altine yemook 21 ci weeru octobre, mu dib date bi nga xamante ni ci la Moustapha Ka, directeur gi saytu wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi, ak Samba Ndiaye Seck, directeur de cabinet bu secrétaire d'État ci wetu ministre de la Justice bi yoreb wàllum promotion droits humains ak it gouvernance, ci la ñuy daje kii di jëwrin gi ñu dénk wàllu yoon, di ministre de la Justice. Waaye nag L'Observateur nee na boo moytuwul dana am ay daan yu ñu teg ci kaw ñoom ñaar, ndax li ñuy wax ne engagement la nguur gi jël ko jëmee ci Karim Wade. Karim day newul Sénégal, waaye dafa mel ni mu ngi fi ba tey, maanaam l'exilé omniprésent. Lii la yéenekaay bi di Le Quotidien xamle, wax ne doomu Abdoulaye Wade bile day daanaka débat yi ci Sénégal yépp mu ngi ci biir. Karim ma nga ca Qatar, waaye mu ngi fii ci Sénégal. Bu papam waxee day mel ni moom moo wax, papam jëf mel ni moom moo jëf. Li leer ba leer moo di ne engagement bi ñu ne nguur gi jël na ko ngir réhabiliter Karim Wade te mu andi coow ci jamono ji, ñépp a ci àddu. Bokk na ci sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama yi fii ci Sénégal, ku mel ni kii di Alioune Tine, di fondateur Africa Jom Center, ak Seydi Gassama miy saytu banqaasu Amnesty gi ci Sénégal. Ñoom ñépp nag waroo xalaat ak jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères mi nga xamante ni dafa weddi ndawal Sénégal yi ñu yebaloon fële ca 127eelu session Comité des droits de l'homme bu Nations Unies. Loolaa tax sax yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Amadou Ba day mu ngi ci buum boo xamante ni mën na daggee fu nekk. Yéenekaay bi di Les Échos ne Sénégal nee na li ñu koy waxal ne engagement la moom moo ko jël, jëlu ko, yoonam newu ci mbiru Karim Wade bi ak état bi. Beneen ab mbir di bu 94 milliards yi. Enquête mi sukkandikoo ci ñeenti plainte yi nga xamante ni déposé nañ ko ci tableau Serigne Bassirou Gueye, ne procureur day dafa nekk ci njàqare ci jamono ji. Enquête nag sampa laaj ndax plainte yooyu dana tax mu ubbi ab information judiciaire. Fan yi di ñëw dana leer. Li leer ci gëtu sama naataango bi moo di ne xeex bi dina metti lool. Enquête nag gëstu xool daal di dellu siwaat ci détailu mbir moomu le nga xamante ni mu ngi tàmbali ci atum 1978. Laas yéenekaay ba tey ci mbir moomu le xibaar ne procureur de la République doggu na ngir mbir mi leer, maanaam exécuter plainte bi nga xamante ni teg nañ ko ci tablam jëme ci kaw njiital Pastef bile. Ci lu leer moo di boo moytuwul ci procès lañ jëm, te bu ñu dee dem ci procès, malaanu kiirlaay bu député bii di Ousmane Sonko daañu ko teggi, la Laas xamle ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi sax wëlbatiku ne am na xaat ñoo xamante ne ñu ngi tàmbali liggéey ci mbir moomu. Ibrahima Kane ab doomu réew bu Sénégal la, moom mooy sénégalais bi ñu njëkk a dénk compagnie bi di Air Sénégal SA. Moom mu ne liggéeyam yépp ngir fexe compagnie bi am santé bu baax la. Moom mu ne xam na defi yi koy xaar ci jamono ji. Ci waxtaan gu mu seq ak L'Observateur, wax na lépp nay defi ak i ambition gi mu am ci compagnie boobule, li ko dalee page 4 ba page 5. Air Sénégal mi nga xamante ni am na beneen ab avion di A330 Neo. Ibrahima Kane ne avion boobule Sénégal lañ koy immatriculé. Mu yokk ci nag ne lu ko dalee 27 ci weeru octobre ci atum 2019 gi, mboolem départ yi bàyyeekoo Dakar jëm ca Paris ci guddi gi lañ koy def. Mu jeexal ba tey ak sama naataangooy L'Observateur ne compagnie bi atum 2018 am na résultat boo xamante ne ëpp na fuuf sax la ñu ngàlloo woon nay objectif. Ñu des ba tey ci jaww ji ak armée de l'air bu Sénégal bi nga xamante ni commandé na ñeenti avion yoo xamante ni ay missile la ñuy def. Yéenekaay bi di Les Échos moo ko xamle. Appareil yooyu daañu leen livré diggante 2020 ak 2021. Topp leen ma ci biir yéenekaay bi di Source A mi xëy dañu wax ci màggalub atum 2020. Nee na dana wuuteeg bi am barki démb ci atum 2019 gi. Source A ne nguur gi jël na engagement ne lépp luy tolof-tolof ci ñu nemmeekoo ren dana ko lijjante bu déwénee. Tolof-tolof yooyu bokk na ci wàllum ndox mi, wàllum assainissement ak yeneen yu ko demee. Màggal gi démb la jeex ci cérémonie officielle bi. Soleil nee na Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, def na fa message bu am doole, bu am solo. Moom xalif bi dafa sàkku ci mbooleem sénégalais yi ngir rek ñu sàlloo jàmm te di ko doxe. Su ko defee réew mi mën na ne ci dal. Sàkku na it ci taalibe yi ngir ñuy rafetal diggante yi, rawatina ñi nga xamante ni suñuy dëkkandoo lañu. Mu dip message boo xamante ni Modou Diagne Fada, njiital Sonacos, nee na c'est un discours fédérateur, maanaam discours boo xamante ni dafay dajale doomu aadama yi. Yendoog jàmm.